Léegi du benn fan, du benn semaine, du benn weer.
Muy 17 at yoo xamante ni jigéenu REFABEC yi ñu ngi koy yëngatu ci mbay mu sell, di ko soppi dund gu sell, jaaree ko ci restaurant Le Tikara, njaay mu yemale ci fi nga xamante ni moom mooy marché bio. Ñu fay jaay légumes yu sell ak lépp loo xamante ni jigéen ñi ñoo ngi koy soxla. Loolu lépp nag su amee, Yàlla ak Souleymane Bassoum. Ba tax REFABEC sàkk bésu sargal jagleel ko ay farandoom, maanaam ay partenaire am.
Premier remerciement bi Souleymane Bassoum mee la, moo waral coow li, waaw. Ndax nag, ndax ba ñuy juddu, Souleymane Bassoum moo nekkoon coordinateur de Agricole Afrique. Kon nag Agricole Afrique ak Souleymane Bassoum, ñun mënuñu leen a fay.
Bi sama borom kër jàllee, ku gërëmul nit doo gërëm Yàlla. Souleymane Bassoum, jërëjëf. Souleymane, jërëjëf. Souleymane, jërëjëf. Jërëjëf nag manul paase jërëjëf. Ñuy wer di la ko wax, ñuy wéradi di la ko wax, ñuy ndaw di wax, ba màgget di wax. Suñu la noppee tudd dañoo génn àddina. Souleymane, yow yal nañ la Yàlla fayal.
Bon, doy na, doy na, dama gaaw a jooy, doy na.
Ko deɓ no xolum o fañ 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 can ta wacaca oxu fañ na ngoor rooga deɓ na xolum o fañin fañ fañ ta waca.
Souleymane Bassoum, këri kaw dañoo gëmoon di dox ci lëndëm. Souleymane Bassoum nga ñëw taxawal ñu, génn ñu sutura endettement. Ëppag nañu xew yi ngeen di xew di yàq, bàyyi leen xew yi ngeen di yàq. Am nga fu ngeen ko def. Seen doom yaa ngi jàng, amuñu fu ñu jànge, seen kër yaa ngi tag. Man day ba ma déggee sa parole ba tey laa jàpp jàppal waa REFABEC di la wax jërëjëf, jaaraama Souleymane, a jaaraama.
Merci.
Ndax lii Ndeye Fatim wax rek moom laay waxaat rek, wax la ndax Souleymane Bassoum ba ñu fekkoon ñuy fooka def ko ak ndey di kekk lu ne di ko def. Ndeye Fatim ba Souleymane Bassoum génne ci ñëpp, Ndeye Fatim mi ya fu ñu àgg ba nëgëni si Yàlla ak Ndeye Fatima. Kon nag dañ koy ñaanal Yàlla, taxawaay bii Yàlla na yàgg.
Di gërëm Souleymane Bassoum nag, te nga xam ne moom yaa baax, yaa baax daal, du weesu yaa baax. Waaw, loolu daal lay am lu ñuy wax. Di gërëm Fatou Bokkum nag, ndax moom ma dugal ci REFABEC. Wéra di nag moo tax ma sax ma jël relais bi nii rek, waaye moom wax dëgg Yàlla moo doon suñ présidente nag. Waaw, waaye wéra di moo tax ma jël kàddu. Maa ngi leen di nuyu daal, di leen sant.
Di wax ne nag li présidente wax rek moo am solo, ndax fii ñi fi jaar ñëpp macha allah. Souleymane Bassoum moom dañ koy bàyyi ak Yàlla, kenn du ko fàtte. Ku fekke woon jamonoom, ñi fi juddoo woon tey jii ay magum jëmm lañu, waaye lu rafet rek la ñu dégg ci moom. Président yi fi jaar nag macha allah, président Ndeye Fatim Fall, ndey ñëpp, ndax ku baax ci moom nga jànge, ndax man li may wax duma ko tricher.
Lii lu yàgg la. Fii ñu taxaw tey, ñu ngi ko inauguré un 3 mars 2005. Mu doonoon activité programme boo xam ne ki ko nasoon mooy kii toog tey, Souleymane Bassoum. Jàppale ñu ci, ñu ànd ci ak moom, di ko nas, di ko nocci, di wër ak moom réew mi. Fu nekk ñu dugg fa, fu bari foo xam ne jarul ma fay jaaraan ndax day guddal. Waaye ku ne xam na ne ndaje yooyu ñoo indi woon club bio yi ci biir quartier yi. Mboolem club bio yooyu, suñu càmmeñ Kabir Ndiaye, yal na ko Yàlla yërëm, gunge ñu vraiment ba REFABEC taxaw, def ay jéego yu am solo nag. Loolu itam ñu leen ciy félicité bu baax. Duma fàtte mukk bés bi nga xamante ne nii ensemble gagné nañu Lépi d'or ci FIARA bi. Mu nekkoon bésu bànneex, bés boobu wax dëgg Yàlla. Ci programme yooyu moo dox ba FENAB bii juddu ci. FENAB bii ëttu agricole la juddoo en 2011. Programme agricole la woon. Ñu woo ci sunu ay nattangoo yu def bio, ñu génne jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñuy dund yépp, tëral ko, tënk ko ba FENAB taxaw tey jii. Mu nekkaat beneen succès boo xam ne mën naa wax ne ñëpp sol nañ ko, waaye man de bu doon mbubu Bassoum laa koy solal. Ni ma ko solale mbubu REFABEC, noonu laa koy solale mbubu FENAB, ndax xalaatam la woon, ay nasam ak ay nisaram. Ñu ànd ci nag ak jigéen ñi, tàyyiwuñu, bàyyiwuñu. Restaurant bi macha allah, Ñu jàpp ci marché ba, jàpp ci magasin ba, ba jàpp ci unité de production bii. Boole koog nag di def li gën a jafe, mooy di respecter seeni statut, di renouveler seeni instance. Ndax kuréel yu bare tey yu jigéen ñi jiite, ki falu moo fay nekk rek, falu fa ilaa yawmi diin. Waaye ñoom lu bon bon ñu ngi respecter dynamique organisationnelle, di respecter charte yi nga xam ne moo tëgg yor seen organisation, ba nga xam ne saa yu jotee ñu toog ñëpp waxtaan, càmbar, tëralaat ko ci yoon yu bees, yëkkati ko teg ci yeneen i loxo. Tool defe naa ne raar na organisation yi nga xam ne ñoom ñoo ko fiy doxee. Kon vraiment ñu leen di féliciter bu baax a baax a baax a baax.
Waa lu yàgg dégg la, mënuma bàyyi kenn, mënuma lim kenn, parce que ku nekk def na lu mu war ci ànd bi. 2005 2022, 17 ans la, 17 at. Ah, xale yu juddi woon commencé nañu sëy, xale yu ñu bëggaloon ëllëg bu rafet commencé nañu màgg. Kon dafa mel na jiw nañu, commencé nañ gis tóortóor. Tóortóor bi yëpp nag ci ñett kaddu rek la la woon ba tey, mooy ngor. Moo tax ñun ñi tey bu ngeen gisee ñu ñeme ñi toog, ku nekk di xool moromam, c'est que ci ngor rek la ñu àndoon. Bu ñu àndoon ci leneen lu dul ngor, 17 at kenn ci ñun du seenoo moromam day laqatu, du ko wuti. Yéen nag, man dama leen ne toujours yéen góor ngeen. Moo tax fu ma dem ci àdduna damay fàttaliku yéen, parce que yéen ay man, man may yéen, awma leneen lu dul yéen. Mun naa dem nag feneen di bew di wax ni, mais fii laa sokkee ko. Ba tey ñun ñëpp gor lañu. Gor nag du fàtte démb, gor du xeeb tey, gor du yàkkamti ëllëg. Yaakaar naa ne ñett yooyu yéen a ngi ci ba tey. Te man damay kontaan parce que chaque fois damay romb fii, damay ne mbir bu baax lu koy gën a baaxal paa yow boo bàyyee mu daanu. Kon na yaroo nit ñi. Dimbali nit mooy dimbali ko mu bañ la mu nga bañ nga nekk leneen ci moom. Te bi ma demee yëf yi daanuwul, yëf yaa ngi continuer. Tey kontaan naa trop bi ma gisee lii. Lii mooy màgg na, te lu ko màggal mooy yéen. Kon xam ngeen ne ndeke mbir mi du man, mbir mi yéen la, parce que ku ànd ak yéen dem. Déedéet, ku ànd ak yéen rek day dem.
Mairie bu ville bu Thiès itam dugal loxoom ci li nga xamante ni moom moo tax liggéeyu jigéen ñi continuer di law ba tey.
Parce que mairie Thiès ville aussi fii ñu nekk nag, ñoom ñoo ñu ko jax. Te depuis 2005 ñu ngi fi, liñ fiy def yépp ñu kontaan ci, di ñu accompagner jour et nuit. Kon nag mairie de Thiès ville bi, jërëjëf, yéen it jërëjëf, am ngeen jaaraama. Chérif Diop mii moo leen représenté, mi ngi wax dëgg ak Yàlla, ñun sant nañ Yàlla, sant nañ leen, gërëm nañ leen, jërë ngeen jëf.
Maa ngi leen di nuyu ci turu docteur Babacar Diop, maire de Thiès, ak directeur de cabinet Diarra bi nga xam ne moom ngeen joxoon carton bi. Tey nag dañoo xëy nekk ci nettoyage dëkk bi. Xam naa ne ba léegi sax suñuy soog a wàcc, ñu ngi soog a wàcc, mais ñoom ay nit la ñoo xam du ñu tànqam lu dara. Xam naa ne dina ñëw parce que keroog ñëw na laaj ma fii lan mooy bio bi, ma expliqué ko. Donc xam naa dina leen rencontré, ndax ku bëgg moom lii la bëgg, nee na ñuy liggéey la bëgg, ñuy defar dëkk bi la bëgg, mu jàppale leen. Kon donc maa ngi leen di nuyu ci turam, di leen sargal, di leen wax ne jotaay yu mel nii jotaay la yoo xam ne nii jotaay yu ñu soxla la ci dëkk bi la, jotaay yu ñu soxla ci réew mi la, jotaay yu ñu soxla également fii ci ville de Thiès. Moom ngeen doxalee nii muy bio bi, di ko fa def ay restaurant, def yeneen, di def ay toolu mbéy yoo xam ne nii di jaay njaay moo xam ne nii di ko béy lu sell la, loo xam ku ko naa ku ko lekk gis ci njariñ. Kon ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di ko ñaanal seen kuréel gi ngeen yor yëpp, di ñaanal Agricole Afrique moom tamit, puisque foofu ngeen sosoo. Ñu ñaanal Basum, bëgg naa sax mu may ma tool, mais moom du nangoo joxe tool, mais man bëgg naa mu jox ma tool may béy. Maa ngi leen di ñaanal jàmm, di ko ñaanal ñoom Ibrahima Ndiaye am journaliste yi fi nekk, ñoom tamit ñu bëgg bio la ñu, ndax ñoom xam nga jaayeen bi moom dajale morom njaay mi fi la ñuy añee bés bu nekk. Keroog dafa ñëw moom bu añ bi jeexee rek mu indi problème moom. Kon nit ku baax ak ni ko jërë ngeen jëf.
Yenn ci partenaires yi nga xamante ni ay ONG lañu dugal seen loxo ci yeesalaat bërëb bi nga xam ne fa la ñuy liggéeyee ba loolu lépp gën a yaatu, gën a yemb.
Dama fi teewal 3AP, waaye dama fi teewal tamit ONG bi ñuy wax BD, muy Broderick Dylan. Ñoom ONG belge lañu.
Suñuy partenaire lañu, waaye partenaire wu aussi waa REFABEC la, parce que yaakaar naa en 2020, ñun 2019 la ñu ñëw Thiès, mais ci 2020 bi la ñu commencé liggéey ak waa REFABEC, doon defaraat lii nga xamante ni moom mooy restaurant bi. Donc fi ñu nekk nii, ñoom ñoo ko defar ak ci suuf pour defaraat ko. Bi ñu nekkee aussi di ko defar, ñu copte ñu ne ñu daal dañu bëggoon yéen ngeen nekkal ñu suñu représentant ci waa REFABEC, maanaam ngeen ñuy saytul li nga xamante ni moom mooy liggéey ba. Ñun tamit ñuy am ay réunions yu bëri ak jigéen ñi, te vraiment yaakaar naa ni REFABEC dafa nekk organisation boo xam bu am solo la ci dëkk bi, te nit ñi ko jiite aussi nekk nit ñoo xamante ni fo ñu xam fi ñu jëm la. Donc dañuy delloowaat rek foofu njukkal ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa REFABEC à travers seen présidente di Maysa Ndiaye.
Taskatu xabaar yi ñoom itam, REFABEC sargal na leen jaaree ko ci ñenn ci ñoom ci taxawaay bi nga xam ni am nañu ko ci seen wet di leen jàppale.
Souleymane a nga nee toog, buñ nee club bio mooma moo ko xalaat, woo ma ca bureau wax ma lim may wax, ma ne ko ah, man de am na quartier bu ñuy wax Këri Kaw, ma am fa sama jigéen bu ñuy wax Ndey Fatim Fall, madame Ndiaye, nañ ko seeti. Ñu xëy fa dem, Souleymane waxtaan ak moom, ñu taxawal club bio yi ci 2005, loolu yàgg na.
Jigéen REFABEC yi itam xamle nañu nag ni bu fekkee bëgg nañu liggéey bi gën a yaatu, faaw ñu am ay tool yoo xam ne ñoo ko moomal seen bopp ngir di fa mën a bay mbay mu yaatu moo xamante ni ñoom ci seen bopp ñoo koy saytul seen bopp.
Agriculture biologique garab la. Garab gi mooy ñun li ñuy liggéey mooy faj nit ñi ci tedd, defar jikko te dëggu. Ndax bu ñuy béy lu sell, kooku yaa ngi defar jikko nit ñi, yaa ngi defar santé nit ki, yaa ngi defar environnement bi. Leneen li mooy wéet ak gore, wétaliku gore. Loolu yëpp boo ko gisee yëpp ci defar nit ki la. Agriculture tam boo déggee ñu naan nañu def kii mbéy mu sell, loolu yëpp ci la. Équitabilité mooy yow duma la lor, yow tam dooma lor, kooku yëpp ci xol bu rafet la. Kon moo tax ma ni garab la, hôpital la, lépp la. Di sant ñëpp. Fii ku mujjee ñëw sax sonn nga, naaj bu tànge bi la ñu ne, ñi ngi ci daw, ñi ngi dikk. Ki mujjee ñëw barki dem ba ñuy nekk di fobeere, ki mujjee ñëw ku ko gis ni mu doon fobeeree nga xam ni sonn na, mais moo mujjee ñëw. Fii ki ci kaw ñi commencé ba ñi ci mujj dañuy liggéey. Kon ñu ngi ñuy sant, ñu ngi sant ñëpp, di sant club yëpp, ñëpp. Yal nañu Yàlla taxaw fu ñu jëm nag, yal nañu fi Yàlla yokk te yokk. Te di sant nag Basu, ndax ay jigéen ñu toog rek nga leen kaay leen ma wan leen àddina, gën leen yeesal seen gëm-gëm, kooku moom amoo fayam. Di sant tam Assane Gueye. Assane, ku waxul la Yàlla bi muy sëgg ñëpp a ko fekke, képp ñëpp a gis débéeb, ku ne di ko xas muy sëgg rek. Tey jii bu loo xam rafetee ba Jibi Caam ak Basum jox ko kàddu, xam nga loo xam rafet set na, lu ne def na ko. Ñi wuute ñu ngi leen di sant, ndax ku ne sonn nga, ñi fi fekkee ak ñu fekkewul yëpp, ñëpp sonn nañ. Kon yàlla nañu Yàlla fay, te fi ñu jëm yal nañu fi Yàlla taxaw, jàppale ñu te muy li gën ci ñun. Di ngeen gën a sant bailleurs yi itam. Li ma bëgg a wax mooy ñun agriculture biologique duñu taqaloo, te ñu bëggoon ay terrain yu baax ñoo xam ni dañ ciy bay suñu bayum bopp, ndax mënuñu di jënd di toppatoo di basé wu ci ñoo xam ni xamuñu lu ñuy def. Dañoo bëggal li ñuy def ñu ci teg seen bët, ñuy bës, ñuy gis, ñuy def, te muy terrain yu baax yu mag yoo xam ni ñu xam, parce que ñun ay centrale la ñu bëgg, ñëpp ñëw di ci profité wu. Kon yàlla nañu Yàlla taxaw, di leen ko ñaan ci barke Nabi Moustapha sallallahu alayhi wa sallam.
94 membre yi nga xamante ni ñoo boot ci REFABEC te séddalikoo ci juróomi club bio yi nga xamante ni mooy progrès de la femme, sell te sellal, defar jikko, gëstu xam-xam ak kóllëre, di wéy di tàllal loxo ay partenaire am ngir liggéey bi nga xam ni soobu nañu ko gën a jëm ca kanam ngir wérgu yaramu askanu Sénégal, rawatina diwaanu Thiès.